4 waxtu ak genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaar yi wolof yi ci yaatal ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Daouda Kairaba Jawara, président Gambie bu njëkk ba, faatu sànq ci 95 atam. Moom la koo koy Samba Sagna coup d'état woon atum 1981. Ministre bi yor transport yi ci jamonoy accident yu bëri yi, moom fekkoon ko ci yoon wi ba cortège am ba mu nekkoon daal di def accident. Évacué nañu nag ña ca duggoon, waaye amu ci kenn ku ñàkk bakkanam. Sept places yi dinañ leen fi jëlee ñu fi waaj a jógee. Léegi nag oto boo xamante ne nii da ngay yabi nit te am 20 at, da ngay daal di taxaw. Oto buy yabi bagage te am 25 at naka noonu. Des na ci ànd ak Mouhamed Alimou Ba. Bor bi gouvernement bi ameel école privée yi jëloon seen étudiants yi toll ci 10 milliards ak 8. Ñu ni nag mën nañoo yegg ci bañ a jël étudiants yu bees yi ren, ndax gouvernement bi li mu waxante woon ak ñoom ba tey defu ko. Vice président conseil départementaux yi ak adjoint maire yi dañ leen war di fal léegi nag ndax ñu gën a am gëdd. Comité technique bu dialogue politique bi moo ko xalaat. Ñaareelu pàcc bi tàggat yaram lay doon, le marché ak li ci yéene kaay.
Makumba Bey.
Gambie ñu ngi ci tiis jamono ji ndax ka fa njëkkoon a doon président de la république moom moo wujji, muy Daouda Diawara. Amoon na 95 at. Mu doonoon mag nag, nekkoon fa président bu njëkk ni ñu ko waxe woon ba réew mi am atum 1965 indépendance. Mu moom président boobu nag doonoon nag ki nga xam ne nag foofee coup d'état woon nañ ko fa ci atum 1981, mu rëcc ba gannaaw bi nag la ko fa Yaya Jammeh jëlee. Jombul ñu dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Awtiis ci wàllu accident ak cortège ministre des infrastructures, des transports terrestres et du désenclavement Oumar Youm, nekkoon ci ab tournée ci biir réew mi, waaye cortège ba nga xam ne nag mooy oto ya mu àndaloon dañoo accidenté. Am ci ñoo xam ne te nii am nañu ay gaañu gaañu ba ñu gaaw évacuer leen ca kër docteur, waaye nag amu ci kenn koo xamante ne nii faatu na ci. Di xibaar boo xam ne nag ñoom ña ca àndoon ca woo yor wàllu jokkoog ministère ba ñoom ñoo ñu ko yeggee. Am na beneen accident itam boo xamante ne ni mi ngi amee ci diwaanu croisement Simal ci yoonu Fatick bi la. Ñaari oto nag ñoom ñoo mbëkkante. Am na kenn koo xamante ne ni nag moom faatu na ci. Mu ni nag oto benn bi dafa yeboon mburu. Am na itam accident bu ñuy déggandeem sànq ca foofee oto ministre bi defee accident ca kawam, waaye xamaguñ ci lu leer loo xamante ne ni lu ñu mën a wax la ci rajo. Ñu ngi koy bàyyi xel. Accident yooyu ak itam ñi faat ci wàllu terrorisme mu taxoon tey jii nag am kuréel goo xam ni mooy ONG Partners jagle leen ko am ndaje ci Afrique sowu jant, xool nu ñuy def nag ba ñu ci ñàkk seen bakkan wàññeeku bu baax a baax ak pexe yoo xamante ne ni buñ ko lalee dinañ ci am ndam. Kumba Sanjaan Fay, beneen jotaay xibaar des na ci ànd ak moom. Wa tey sept places yi ndax des leen fee war a jóge. Directeur des transports routiers ni dinañu fi jóg ndax nag bëri na lool loo xamante ne ni dañ koy waral ci wàllu accident te màggat nañ màggataay boo xamante ne ni jóg fii jot na. Mu ni oto buy yab nit léegi lu bees li mooy 20 at nga daal di taxaw. Oto boo xam ne bagage ngay yab boo demee ba 25 at. Mouhamed Ali Mouba.
Buñ sukkandikoo ci Matar Faye, directeur association assureur bi nekk Sénégal ci wàllu prévention routière, oto sept places yi daanaka amatuñu sécurité, amatuñu confort, kon transport en commun daanaka waruñu ko def.
Très souvent li ñu gis mooy que ne ay sept places ñoom ñooy impliqué aussi accident, mais aussi il faut que ñu préciser benn mbir, mooy que ne ñu changer sept places yi wala ñu changer car rapide yi. Même tey boo fi indiwoon ay Mercedes te gars yi aussi soppiwuñu seen nekkin tali bi, soppiwuñu seen jikko tali bi, y aura toujours des accidents.
Gora Khouma, secrétaire général Union des routiers bu Sénégal, d'accord ak li nu mel, waaye nag daa bëgg nguur gi jàppal leen ngir ñu mën a def remplacement bi war ci wàllu woowule.
Mais buñ ko yemale ci appui rek, buñ nangu rek car rapide bi, buñ nangu rek Ndiaga Ndiaye bi, nañ nangu sept place bi aussi. Buñ nangoo sept place bi, jox borom sept place bi beneen oto boo xam ne moo adapté ak li xew tey jii, moo gënal foofu waa ji. Mais waa ji nga xam ne sept place la yore, xamul nu mu koy def, mënu ko sànni, mënu ko def dara te amul ko benn njëriñ. Nee naa sept place bu dalee ci ab Jakarta sax, Jakarta ba du yàqu, mais sept place day yàqu. Mais loolu mooy wan ne oto bu yàgg.
Ci direction des transports routiers Sénégal, dafa mel ni jël nañ en compte préoccupation boobule. Directeur des transports Cheikh Oumar Gaye nee na nguur gi teg na benn programme ngir remplacer auto sept places yi.
Ba nga xam ni donc ñu ngi nekk en production, donc ñu ngi ñëw dans les 2, 3 prochains mois, véhicules yooyu dina ñëw pour ñu enclencher maintenant le processus de remplacement, ñu commencer remplacer sept places yooyu. Waaye du yem ci, yemuñu sept places yi, parce que bu ñu xoolee ni interurbain bi daanaka ñuy def ñaay Accident mortel yëpp fa la ëppee. Donc moo te xam nañ ni oto yooyu ñoo gën a màgget ci parc bi. Léegi moo tax effort yi nga xam ñu ngi koy def mooy que état jël ay initiative def renouvellement parc boobu, waaye aussi encourager initiative privée yi nga xam ne ñu ngi def, ñu ngi bëgg a renouveler seen parc boobu, ñu defal leen ay facilités pour loolu.
Oto sept places yi, bu ñu defee accident, daanaka lim ñiy ñàkk seen bakkan day bëri lool, ndaxte dañ leen retapé. Ñi bëri ci ñoom dañoo màgget, choc bu ndaw day tax ñu yàqu complètement.
Ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci fitna fi mu ne nii nag di ñiy dawal bisu AFTU yi ca Mbour. Ñoom nag tàmbali tey ji ab grève, ndax ñeent ci ñoom dañ leen dàq. Abdourahmane Diallo.
Ay chauffeur, ay receveur, ay régulateur, ñoom ñëpp ci AFTU la ñu bokk. Li ñuy ñaawlu rek mooy point focal bi ni muy doxalee liggéey bi. Ñuy xam ne ni sax ñeent ci ñoom dàq nañ leen ci anam gu ñu tegul fenn. Omar Ndiaye, agent wu AFTU la.
Liggéey bi jaaratul yoon, d'une manière abusive muy dàq suñu agent yi. Li ci gën a doy waar mooy bu ko neexee xëy receveur, chauffeur, ñëpp mu accusé leen de voleur, ñëpp teg seen bët, mënuñ ci dara. Liggéey bi ki koy doxal mooy agent de ligne. Agent de ligne bi bloqué na ko ba nga xamante ne mënatul def liggéeyam. Yam dossier yoo xamante ne ça reste à l'éclaircir, mooy le dossier de la Transvie. Soit ñoom ñu recruter personnel indi ko fi, moom mi ngi koy cumuler, te am na ñoo xamante ne cumul de fonction leen fi dàqee. Transvie bi ñu ko débuté jusqu'à présent, am na ñoo xamante ne seen i remboursement jusqu'à présent kenn remboursé leen ko, loolu taxul ñuy liggéey.
Chauffeur yooyu ak receveur yi minibus yi, tey jii ci suba dañu bank seeni loxo, ñuy laaj seen direction générale daal di yëkkati kàddu ci li ni mel. Bu deful loolu, dàqu ñu baral xeex bi.
Lii lancement la rek. Léegi li ñu bëgg mooy ñu jël les dispositions qu'il faut régler suñu problème. Mënuñu ko ëllëg dinañ def à la vitesse supérieure, moo di blocage du système particulièrement, kenn du daw luñ ci góobee na gar.
Moom mi nga xam ni moom la ñu joxoñu baaramu tuuma di Ndella Diouf, biñ ko wooyee téléphone mënuñu koo jot. Bi ñu demee tamit ci bureau pour mu wax ni mbir yi demee, fekkuñu ko foofu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Talaatay tey jii bu dellu see ci la permis yu yàgg yi di jeex. Directeur des transports routiers gontoon fi démb wax ko. Tax nag tey jii ñu bëree bëri xëy mab wuti CICES ngir nag wuti fa permis, mu doon loo xamante ne ni lu yeex la nar a doon, ndax ci wàllu mbooloo ma fa xëpp. Ana Rocha.
Xaar bañ commencé appel ngeen laaj.
Ñu bëri mer nañ jamono yi ca pavillon CICES bi nga xamante ne fa la ñuy renouveler permis yi. Madame Ndiaye dafa tukki woon ay weer, mu ngi soog a ñibbi ci Sénégal. Une semaine a ngi nii nag muy fexe ba déposer permis bi, waaye dara.
Fi ñu nekk nii moom, y a plus de ticket. Léegi da ngay fay kenn mu ñëw defale la queue. Si 6 heures du matin arrêté nañu. Le deadline, si c'est le 3 dans 8 jours, c'est pas possible ça. Il faut ñu reculer ko.
Ñenn ñi sax ca buntu CICES la ñu fanaan ngir mën a bokk ci 100 nit yi nga xamante ne ñoo war a déposer tey ji, waaye dara ba tey. As Ngom, chauffeur de taxi la.
300 personnes lañu jël fi mu toll. Bu subaa ñu jéem a ñëw fanaanaat di dàq waat ñu dewoon.
Mais tamit lu tax ngeen xaar ba heure bi pour ñëw déposer?
Kayit yeeg soxla yi daa bëri, waaw, kayit yi matu kon soxla yi bëri na encore.
Naataangoom bi di Modou Ndiaye, journée bi metti woon na loolu ci moom, muy daw rek, terewul faw mu xaar moom itam fi lekk suba ngir jéemaat.
Tey damaa xëy ñaatali jóge fa dem ña fële Colobane ut fa groupe sanguin, mais dama def fa mu xat, mu jël fa oto pour ñëw fii foire ba léegi laa si fii fo ñu ne suba daal, ndax 300 personnes la jël, ci la ñu yem baare.
Mébétu nguur gi mooy joxe lu tollook 6 million ci ay permis, te fu ñu toll nii 500 000 dong la ñu distribué gum, te benn semaine des ci opération bile. Dawalkatu oto yi xam nañ ko, loolee waral ñuy buuxante ñoom ñëpp jamono yi ngir mën a jot ci permis yu bees yi.
ONG bi ñu leen doon wax ni tey jii dafa woote woon ndaje, moom nag waxtaane ci accident ak wàllu terrorisme ñi ciy faatu mën a wàññi ko ci Afrique sowu jant. Tey jii nag loolee ñu bëgg nag pexe yi nga xam ne yooyee la ñuy lal doon yooyu yu am njëriñ, am ndam lay doon. ONG Partners West Africa la doon, ñu ànd ca Kumba Sanjaan Fay.
Jamono ji accident yi ñu nemmeeku muy faat ay bakkan bëri na lool ci Sénégal. Loolee tiital ONG Partenaire West Africa Sénégal bi dajale société civile, police ak gendarmerie ngir xeex loolee. Ajaratu Wax Aïdara Ndiaye mooy directrice boobu lépp ONG.
Pour tukki pour xool nuñ koy xeexee non seulement suñu dëkk yi, léegi nag ñu dajale organisation société civile yi, mais également takk der yi nga xamante ne ñooy xeex ak ñun ak xool ñun nan lañ leen di jàppale pour ñu assurer suñu propre sécurité.
Bu weesoo Sénégal, Burkina Faso it bokk na ci ñi tax a jóg boobu lépp organisation. Li ko waral daf di attaque terroriste yi fay faat ay bakkan jamono ji bëri na lool.
Burkina Faso malheureusement mu ngi vivre terrorisme. Burkina mu ngi partager frontière ak Togo.
Bénin, Ghana ak Niger. Loolu aussi approche bi dafay tax tamit ñu mën a tax xool ñoom seen expérience fi ñu nekk ak terrorisme bi ak ñu suñu expérience bi ñu xool nan la ñuy proposer quelque chose pour le Sahel.
Partenaire West Africa Sénégal dajale force de sécurité yi, maanaam police ak gendarmerie, ngir ñu mën a xeex loolee it. Bintu Guissé mooy commissaire de police adjointe foofee ca commissariat bu Mbour.
Gën a séddoo seen expérience yi, waaye nag dañ ci boole population bi, population civile bi, parce que mënuñu ne dañuy assurer sécurité bi sans ñu boole leen ci. Ñoom tamit dañu nekk ay acteurs yoo xamante ne am nañ ci solo.
Boobu lépp waxtaan dina am lu ci tukkee. Ab atelier la bu ñuy amal ci 3 fan ngir xeex lépp lu jëm ci l'accident yu bëri yu ñu nemmeeku ci Sénégal, noonu it congo laale terrorisme yi am ca Burkina Faso.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Makumba Bey.
Njàng mu kawe mi, 18 milliards la gouvernement bi ameel kuréel gi tudd CUDOPES. Ñoom nag ñooy ñi nga xam ne ñoo leen jëlaloon leen ci étudiants yi ci école privée yi. Loolee nag ñu ni fi mu ne nii nag bor bi métti na, te liñ ci waxante woon ba léegi gouvernement bi defu ko. Tax ñu ni mën nañoo yegg ci bañ a jël ren ji ñi nga xam ne nag ay étudiants yu bees lañu. Ndaje muñ ci amaloon tey ci suba, Pape Balla Gueye.
Engagement yi nga xam ne boobaak li respecté wuñu ko tax na ëllëgu ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci daara yu kawe yu privé yi ba tey ji xamaguñu fa ñu jëm. CUDOPES nag moom muy xamle ne bu fekkee ne mbir yi sottiwul fii léegi 2019 gile, bachelier yu bees yi duñ ci jël kenn. Daour Diop moom moo nekk porte parole bu CUDOPES.
Bor bi mën nañ ko xayma ci 18 milliards, parce que ci anam njàng, année njàng 2017 2018, desel nañu ci 3 milliards, muy 25 %. Anam njàng, année njàng 2018 2019, ñun ñu ngi ko xayma ci 15 milliards. Donc loolu moo tax ñu ne leen li ñu état amel tey 10 milliards la ak juróom-ñett. Njàngat moomu mais mënul door ci ñi nga xam ne pare woon nañ année bi tant que nguur gi sàmmul kàddoom, c'est-à-dire mënuñu dooraat aussi année bu bees bi bu fekkee bachelier yu bees yi la, bachelier 2019.
Li ñuy ñaawlu nag bokk na ci tekk tekkaaral ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, gannaaw ba nga xamante ne wax nañ leen ñu wax leen naka la ñuy fayee 4 milliards yi nga xam ne bokk na ci liñ leen yoreel. Waaye nag di ñaawlu itam taxawaayu ki nga xam ne moom mooy jëwriñ jër wàllu enseignement supérieur bi le, gannaaw ba mu ŋàññee qualité njàng mi.
Loolu lu ñu ñaawlu la, te ñu ngi koy wax ne enseignement supérieur privé, état bu jëlee décision dafa yónnee ay étudiants, c'est parce que xayme nañ ko, am nañ lijaasa yoo xam ne jox nañ ko école yi, muy ay accréditation, ANAQ joxe ko, ACAMES joxe ko, yu wane ne njàng mi njàng bu baax la. Te li mu wax amul ne contrôle amul, contrôle am na.
Lu tolloog 18 ci milliards yoo xamante ne ay bor la yoo xamante ne nguur gi moo leen ko yoreel, CUDOPES nag ba tey ji tegguwul tànkam, muy xamle ne jamono ji pare na ngir ñi daal di amal ay waxtaan, lépp rek ngir fexe ñu daal di sowee ëllëgu ndaw yi lee.
Pape Balla Gueye. Ba tey ci njàng mu kawe moomu, am ci ñuy doog am baccalauréat nag, ñoom ñi nekk woon ci série STEG. Tey ci suba ñu daje woon ci office du baccalauréat nag, ni mënuñoo fexe ba dugg ci campus bi, te mi ngi bëgg a déy ndey fi ne nii nag luy jot jot na. Tax nag waa ministère de l'Enseignement supérieur génne benn communiqué di leen xamal ne nag danañ leen xàllal yoon woo xamante ne ni ñoom donga cay aw, waaye du doon léegi. Te itam ku ci bokk mën ngaa woote ci numéro bi 33 829 50 44. Omar Mbow.
Ñi amee bac STEG, bac G ba woon, mën nañoo bindu ca office du bac jamono ji. Ministère bu enseignement supérieur noppi na ngir defal leen fan yi di ñëw ab plateforme, maanaam fi ñu mën a bindoo te du bokk ci campus bi ubbi fan yi ñeel ñi amee bac te bokkul ak seen yos. Seeni bind bu jotee, directeur général buy amal bile plateforme dina ko xamle ci ab benn communiqué bu leen di wax ne mën nañoo dem bindu ji. Ci loole mënees nañoo wax ne ñi amee bac STEG mën nañoo dem bindu ci filière naka ni jógee bac G ba woon.
Ci politique la ñuy wax ak dialogue politique bi. Comité bi nga xam ne nag moom comité technique la ñu sos ko ci doon waxtaanee tey ji bulletin unique. Ci ndaje moomee nag la ñu wax ni bëgg nañu daal conseil départementaux yi, président yi si ñay topp ci ñoom ak adjoint maire yi, bu ñuy falati ñu falaale leen ndax ñu gën a am gëdd. Umu Kalsum li.
4 waxtu moom may ñi nga xam ne ñoo ëmb dialogue politique bi ñu juboo ci benn kàddu, muy lan? Muy teg benn comité boo xam ne daa leen may ñu amal benn bulletin unique. Ñoom ñi tamit bëgg nañu liggéey ci li nga xam ne mooy ci tabbub vice président départemental yi ak maire yi. Déthié Fall nekk coordonnateur pôle bu opposition bi.
Taxawal benn comité technique bi nga xam ni dina liggéey ci bulletin unique, nan lañ koy mettre en pratique.
Ci élection locale yi, ndaxte jàpp nañu ni bulletin unique moom tey dafa war a doon lu ñuy utiliser ci bépp élection bu am ci biir réew mi.
Yile acteur di ñaawlu jafe-jafe yi am ci élection locale yi, ba tax na ñu ngi jox ay pexe ngir ci wàllum élection maire yeeg vice président conseil départemental yi, muy ñu fal leen ci suffrage direct, en même temps ñu daal di falaat seeni ay adjoint ngir en cas bu ñu amee ay ngant. Déthié Faye nekk coordonnateur pôle non aligné yi.
Bu fekkee ne am na ñoo xam ne jànguñu, mën naa dem ba vote yi nga xam ne duñu baax mën naa bari. Ñu ne loolu yëpp nañ ko càmbar ba xool. Beneen bi mooy maire ak président conseil départemental, kuy wote ji war ngaa xam ne liste bi bu gañee diw mooy nekk maire wala diw mooy nekk président conseil départemental. Mu des nag seeni adjoint ñi topp ci ñoom, naka la ñu mën a def ba maire bi bu demoon ba tële ba nga xam ne mënatul a continuer, waa population bi fekk xam nañu bu maire bi tëlee kan moom moo koy remplacer.
Travaux yi may na acteurs yi ñu juboo ci benn ponk, mooy li nga xam mooy bulletin unique bi, en attendant balaa ñuy dëgmal waxtaan yi ci wàllum caution bi ak parrainage bi ci wàllum élection locale yi.
RFM Sport.
Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Makumba.
Ñu tàmbaleeg basket, tàggat yaram.
Ak gaynde yu Sénégal yi nga xam ne sànq dañoo daan ñi nga xam ne ñoo di waa Jordanie 69 à 64, mu jëm ci tournoi bi ñuy basket foofee ca Chine, ca Suzhou. Gaynde yi bi mooy seen ñaareelu ndam gannaaw bi nga xam ne daan nañu Porto Rico barki démb la woon 90 à 61. Ci wàllu football la ñuy àddu ak gaynde yu Sénégal yi nga xam ni tout tànk yi ñu ngi jamono ji ci Jeux africains yu Maroc. Jamono ji ñu ngi jonganteeg ñi di waa Burkina Faso ci wàllu demi-finale yi. Xam naa ñu ngi war a jege si bu baax a baax mi-temps bi. Match bi 16h la tàmbali, 17h, 16h la match bi tàmbali, kon 16h46 war na fekk ñu jege bu baax mi-temps bi. Lu ci mën di am ni résultat daañ ci dikkaat ci kanam tuuti tuuti. Gaynde yu Sénégal nag, jàpp leen ni ñoom place la ñu bëgg ca final ba fekk ji Nigéria mi nga xam ne dafa daan sànq ñi di waa Mali 5 tirs au but à 4, gannaaw bi nga xam ne ñaari équipe yi dañoo témbo, ku nekk am kenn amul but sa kangi morom. Ci wàllu football ba léegi, bañ a jógee foofee ca bitim réew, addu ci li nga xam ne moom moo di départu Neymar bi ñuy njortu ne war na mën a dem ca FC Barcelone. Benn réunion nag diggante club bu France bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di brésilien bi ak waa këram tax na daal ak benn délégation bu Barcelone ñu jàpp ne Eric Abidal ca la bokkoon. Tax na daal ñu jàpp ne négociation yooyu ak Leonardo mi directeur sportif bu Paris Saint-Germain ak président ba di Nasser El Khalifa El Khelaifa El Khelaifi. Waaw, ñoom ñëpp daal réunion boobee nee nañu daal ñu ngi koy amal ca Paris, mën na am comme ab déggoo daal di fay tukkee. Ca Tunisie moom benn entraîneur local la ñu am, Mondher Kebaier, moom mooy ki nga xam ne dafa remplacer Alain Giresse ma fa nekkoon 6 fan gannaaw bi nga xam ne doomu France boobee jóge na foofee ca Tunisie. Ci wàllu football bi la yoon fii ci réew mi ak phase nationale yi nga xam ni 16h ba léegi door na diggante Marbat ak Cosaan. Marbat équipe Louga la, Cosaan moom fële la nekk ca Saint-Louis. Jamono ji ci kanam tuuti 18h dina jokkook ñi nga xam ne jonganteeg waa ECO bu Ndakaaru, dëkkandoo bu Louga ak Aiglon bu Kolda. Ñi nga xam ne ñooy football ca Kébémer ñoom Mbooloo ak Namar ñoom ñoo koy door 19h su jotee, Déggo jàppoo lay doon. Ca Linguère moom Saloum bu Fatick ak Ersan bu Thiès ñoom ñooy laale 20h su jotee, Déggo bu Linguère ak Ufan bu Kaolack. Ci wàllu Coupe du monde beach soccer ak équipe nationale bi nga xam ni jamono ji xam nañu ñan ñooy seeni adversaire ci tournoi boobule bi nga xam ne mu ngi war a am ca Qatar diggante le 12 ba le 16 octobre ba la ñu jëm. Pour la boo xam ne bu metti la, waaye mën nañ caa génn Soda Thiam.
Lu ñeel édition gu njëkk gi jëm ci Jeux mondiaux de plage yi te nga xam ni Association des comités nationaux olympiques moom moo koy organisé, Sénégal nag mi ngi ci poule C bi. Mu di ab jongante goo xamante ni dina tax équipe nationale bu beach soccer bu Sénégal bi daal di gën a ñoŋal wàccaayam jëm ci Coupe du monde FIFA bi nga xamante ni ca Paraguay lañ koy amal. Ngala Silla di kay tàggat gaynde yi beach soccer gi di ci àddu.
Def lu ñu mën a am pour que au moins sax ñu mën a représenter sunu continent dignement. Boo nekkee si poule A4, da ngay fexe ba gagner sa premier match, parce que match yi da nga naan Bari trois matchs lay doon, donc ce premier match day déterminant. Donc pour man, encore une fois, dinañ gën a ñaaxaat xale yi, gën a yokkaat liggéey bi, parce que xam nañ ne façon de jeu yi bokkul. Kon donc ñun dinañ fexe le tout ba fexe ba sunu xale yi daal ñu gën leen tàggat, bu ko defee que bu Yàlla dinañu may ndam, incha Allah, fa ñu jëm.
Lu jëm ci googule jongante nag, Sénégal xam na ñaar ci ay adversaire am. Capitaine u gaynde yi moo ni waxee, waaye nag Alseyni Ndiaye ma ngay artu ay naataangoom.
Équipe bi nga xamante ne masaguñu dajeek ñoom mooy Paraguay, parce que amoon nañ chance jongante ak Iran ak Ukraine aussi. Daje woon nañ Coupe du monde 2013, ñoo bokkoon même poule, mais nag 2013 ak 2019 wute na, donc am na ay joueurs yu bees et tout. Donc ñun li ñu war rek, incha Allah, dinañ ko def te dinañ jéem a def le tout pour génn sa poule bi, incha Allah.
Édition gu njëkk Jeux mondiaux de plage gi nag, ñi ngi koy amal 12 fan jàpp 16 fan ci weeru octobre, ca Qatar lay amee. Bu ñu jugee ci googule jongante nag, Sénégal dina bokk ci Coupe du monde beach soccer bi nga xam ni FIFA moo koy amal 21 fan ci weeru novembre jàpp 1 fan ci weeru décembre ca Paraguay.
Soda Thiam, groupe C boobu Sénégal nekk, ni mu ko waxee ci reportage bi, Iran, Paraguay ak Ukraine ñoom ñoo ca nekk. Maroc di beneen représentant bu Afrique moom ci tournoi boobule, mu ngi bokk ci groupe A bi ak waa Brésil, Suisse ak Émirats arabes unis. Yeneen ñaari groupe daañu ko xam lu yàggul dara.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi, ñu yegsi ci le marché, ànd ceeg Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Li ñu wax seconde main mooy li nga xam ne mooy marchandise boo xam ne dañ kaa jëfandikoo ba pare. Kon lépp li nga xam ne nit ki da kaa jënd, li mu mënta nekk nag fekk kenn yoroon ko, moom mooy li ñuy wax seconde main, muy occasion. Tey nag le marché ci lay waxtaanee. Du rek Ndakaaru la ñu faral di gis yooyu les produits yoo xam ne biti réew lay jógee ñu ko fi jaayaat, waaye tam Richard Toll foofee nga xam ne yooyu les produits askan wi foofee qualité bee waral ba ñuy dem di ko seeti di ko jënd. Reportage foofee ca Richard Toll, Modou Diagne.
Waaw, yëpp deuxième main ak ay micro-ondes deuxième main.
Ñu fekk ci magasin bi nekk ci wetu route nationale bi, Souleymane Ka mu xees, at yi daal di weesu 40. Moom mile mi ngi yëngatu ci jaay lii nga xam ni mooy ay article deuxième mai. Mu toog ay écran plat wër ko ay frigo ak ita yeneeni xeeti article yoo xam ne yépp ay deuxième mai lañu. Moom mile sax dañu xamal ne ay at ngi nii muy yëngatu ci mbir mile, te lu ëpp ci ay marchandises mi ñu ngi jóge ci bitim réew.
Jot ci matériel bi taxu ko yomb noonu, parce que borom dañ koy jënd foofu te difficilement mais lañ koy indee fii. Bu ñu ñëwee ba Dakar aussi, mais pour génnee bagage yi yombut, nga am xaalis bu weex tal pour génnee bagage, jëlewaat bagage yi foofu, chargé ko, indi ko ba fii ci Richard Toll aussi dafa jafe. Donc bagage yi mënul yomb, mais nag on fait avec bagage yi seen borom ñoo koy indi rek. Bu ñu indee, ñu loué seen magasin, exposé bagage yi di jaay, waaw, ay conteneur.
Mu nekk bërëb boo xam ne lépp ci askan wi dañu fay ñëw ngir jënd. Ku ci mel na kii di Omar Diop, moom mile mi nga xam ne li tax mu tàmm produit yile mooy qualité bi nga xam ne gis na ko ci.
Waaw, parce que la moo tax ñuy jënd deuxième mai, ndax deuxième mai boo xoolee soo dañuy waxee deuxième mai mi moo gën a garanti que yi ngay jëndee marché yi nga xam ne ay produits chinois la nekk, yooyu c'est pas garanti. Yi nga xam ne ñooy wàcc si conteneur yi di jóge réew mi di ñëw extérieur, yooyu souvent original lay nekk, mais dañ koy waxee deuxième mai rek. Xam nga ni xam nga dafa am nu langage bi ñu koy waxee deuxième mai, mais moo gën a dëgër.
Donte le sax client yi li ñu ngi ñëw ci place am bile, waaye kii di Souleymane Ka mi ngi ñuy xamal ni métier bile kat gisatu ci boppam. Li ko waral mooy jafe na léegi ñu daal di jaay seen marchandise yi ci ni mu waree.
Mamadou Diagne, jaajëf. Yooyu la produit yoo xam ne ay occasion la, waaye léeg-léeg ñuy faral di ci gis yu baax bari Sénégal, ndax du am lu muy gàllankooral ci liñ fi defaree. Idrissa Diabira, maa ngi lay nuyu, yaa jiite ADEPME, di agence buy taxaw ak suqali entreprise yu ndaw ak yu digg doom yi. Produit yi jóge biti réew ñu koy wax produit deuxième main, ndax am na lu muy yàq wala lu muy defar fi ci Sénégal?
C'est un impact plutôt négatif sur le marché sénégalais.
Naam, baaxul ci marché Sénégal, waaye nag li ñu war a def mooy fexe ba li ñuy bayee fii ci réew mi ñu mën ko jëfandikoo jëm ci wàllum industrialisation ak lii di machine yi. Li ñuy jëlee ay article deuxième mai ci bitim réew dem na ba nekk loo xamante ni industrie la fii, donte ni sax baax na ci way jëfandikoo yi, waaye nekk na luy gàllankoor koomub Sénégal.
Produits qui sont des produits made in Sénégal.
Waaw, ndax nguur gi mu ngi def lu ne, duma sax wax ngir tere yooyu produit dugg fii, waaye fexe tamit ba suñu produit ñu fiy bayee ak defaree bañ ci amay gàllankoor?
Je dirais que la prise de conscience Elle existe, mais elle n'est pas suffisamment.
Dëgg la sax, ñu ngi ci bàyyi xel bu baax, waaye loolee dañ cee war a boole xam bu baax li ñuy jëlee bitim réew, li nga xamante ni ñu ngi koy yóbbu ak suñu industrie yi fii. Jëwriñ bi ñu dénk njënd meek njaay mi ci biir réew mi wala ci bitim réew mi ngi liggéey ak douane ci loolu, waaye nag li ñu war a laajte mooy nees mën a def ba produit yi nga xamante ni ñu ngi koy bayee fii mu mën a nekk si suñu marché yi, ba entreprise yi nga xamante ni ba suñu entreprise yi nekk ñoo xamante ni ñooy indi lii di yokkute fii ci réew mi.
Principale créatrice de richesse et d'emploi.
Jaajëf Idrissa Diabira, yaay directeur général bu agence développement buy taxawu entreprise yu ndaw yu digg doom yi. Le marché jeex na. Mun ngeen yónnee seen critique ak seen i xalaat ci rfmdakar@gmail.com wala rfmlemarché@gmail.com. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi ba.